Jaalo cey jaalo cey jaalo joom naam joobe.
Waaw, asalaamaaleykum, man la Diawdine Amadou Baxaw Diaw, maay dellu siwaat rek di leen continuer ci série bi ci mbirum nettali Talaatay Ndeer bi. Ñu ngi ci quatrième épisode bi, jot nañu waxtaan ba ñëw ba ci mbettum càggar. Mbettum càggar boobu nag wax nañu leen ni leen ba Barak Yërim Mbañik Teggereel la xeexeek almaami Biram Ibra Wan, xeex ak Émir Trarza Amadou Lo Maxtaar, ñoom ñaar mu gañe leen temme, gañe leen gañe bu metti, armée seen armée yi tas. Ci la nag Brak 2 mois après, 21 septembre 1819, Brak Amar Fatim Borso woote benn conseil de trône, woote benn conseil des ministres càggar, doon fa waxtaan ak gouvernement am. Ci la 25 21 septembre 1819 boobu ci la am lu ñuy wax mbettum càggar, ndax ci la Amadou Moxtaar yónni fay nit Pellegrin ñëw espionné Brak bi, génn dem Mauritanie jox leen ay gànnaay, benn mulâtre la, ñu ñëw bett Brak bi ci mbettum càggar. Mbettum càggar boobu nag dafa fekk Brak bi di waxtaan ak ay nitam, ñu bett ko fa, damm ñaari tànkam, naari damm ñaari tànkam, jam loxo Jawdin ma jaw xoor, blessé Béthio Sakura Diop, chef de guerre bu ñuy wax Moussa Sarr Fari Diop Sall tam ñu blessé ko, ak Mangas Boubacar Daaru Mbodj. Am na sax ay kàngam yu ñu fa rey, mu di Maalo Njaag Dangu Jaw ak Bëris Yërim Salma Diop. Ñooñu ñëpp ñu ngi leen reyee foofu ci mbettum càggar bi. Rey nun fa tam 26, jàpp ay dizaine dizaine de personnes, jàpp leen yóbbu leen gànnaar, yóbbu leen Trarza. Et ci lu ñu sax jàppe ba géwal gàmmaalo buy mbay defa pende Cuun Jóob yóbbu ko gànnaar. Mbettum càggar boobu nag dafa décapité complètement Waalo, ndax Brak ci boppam duñ ko évacuer ko yóbbu ko Ndar mu fayu ji. Jawdin ma jaw xoor dem njaw fayu ji. Et Brak bu muy dem nag, joos yëpp ak mbokku joosam yëpp ak guerrier joosam yëpp ñoo ko gunge Ndar. Léegi nguur gi ci boppam Fatim Yamar Xuryaay rek moo fa desoon, mooy Linguère aawo bi. Fatim Yamar Xuryaay yore nguur ga, jël intérim bi, moom ak doomam ka nga xam ne moog yaay mu bokk ndey ak baay, mu di Yërim Mbañik Teggereel, ñoom ñaar ñu yore nguur gi. Fekk Brak ba dem na Ndar. E ñu bare sax nee nunu am na ñu ni teejee gi mu di Fatim Yamar Xuryaay ak Yërim Mbañik Teggereel ak Fara Pendaram Sall xamoon nunu mbettum càggar bi, moo tax demuñu càggar, ndax gis nun ni ci ñu nu rey ñëpp ci càggar wala blessé leen amul benn teejeeg. Donc nee na nu néegu mbokku jabaru Brak bi Fatim Yamar Xuraay ay mbokkam ba ñuy bett càggar ñoom demuñ foon. Kooku tam am na ñu ko wax. Et mais daal ba Brak Amar Fatim Borso demee Ndar di faju yi, intérim bi Fatim Yamar Xuraay moo ko jël. Te loolu tam day wane ni ren la woon bu amoon moom mook Brak bi ñoom ñaar ñoo yone woon nguur gi. Brak bi day nekk Brak, moom mu nekk Linguère, mais ñoom ñaar ñoo doon co-gérer réew mi. Brak bi dafa dem di fayu ji Ndar, moom mu yore réew mi, dafa yore réew mi ba dafa signé benn traité ak Mohamed Wuld El Kawri. Fekk na émiru Trarza bi am na benn doomu baayu naaram buy xeexam moom foofu ca Trarza. Linguère Fatim Yamar Xuraay woo ko ni ko comme da ngay xeex sa doomu baay, kaay ñu def alliance ñu xeex ak émir Trarza bi, ndax dafa nangu nguur gi ci yow, ñëwal ma jàppale la, comme ça ñu xeex ko. Traité boobu nga xam ne Fatim Yamar Xuraay moo ko signé, Schmaltz gouverneur français bi moo doon témoin bi.
Boo xoolee traité bi da nga ciy gis ñi ko signé, Mohamed El Kouroudi moo ko signé ci turu Trarza. Waalo moom boo xoolee ñu ko signé ñi, Fatim Yamar Xuraay moom lu njëkk bind ci Fatim Yamar Xuraay Linguère Awo, Yërim Bañu Tegrel doomam Brio prince héréditaire, Madiaw Xoor Jawdin chef militaire, Njaak Jogomaay prince du pays.
Donc ba Brak bi génnee dem Ndar di fayu ji, Fatim Yamar Xuraay dafa jël intérim bi, fab nag doomu magam bu jigéen, ndax Yërim Bañu Tegrel la ak Fatim Yamar Xuraay ñoo bokk ndeeg baay. Mu fab doomu magam bu jigéen, ñoom ñaar ñu ko gérer réew mi, mais nag
dañuy nekk ñaari teje. Et mu signé ak
waa Trarza bi ni ko nag léegi dama bëgg ñu ànd yow ñu xeex sa doomu
baay bu nekk bi Mauritanie. Foofu nag
il faut que ma fàttali leen benn mbir bu amoon Trarza. Waxoon naa leen ni leen Talaatay Ndeer doo ko nettali te nettali loolu amoon ci yeneen réew mi.
Trarza ci boppam, fin wu début 19e siècle.
Émir Trarza bu ñuy wax Ali El Kawri, mooy Ali nit ku ñuul ki, ndax comme ni ñuy wax Samba Laobé rek.
Naar la, mais du ko wax nit ku ñuul ki. Ali El Kawri.
Moom moo nekkoon émir bi.
Mu dee nag, bàyyi doom ju ndaw, Mohamedul Wuld Ali.
Doom gi nag nekk xale, mënul yore nguur ga, ñu fab doomu
baayam bu ñuy wax Amar Wul Moxtaar Wul Cherki.
Jox ko réew ma. Doomu baay gi nag tee réew ma.
Nguur ga neex.
Xale bi bu mu demee ba majeur nag, ni ko delloo ma nguur gi. Doomu baay bi ni ko mukk, du ko delloo. Ci la Mohamed Wuld Ali dem wut ay gànnaay, guerre civile commencé am Trarza. Loolu moo tax ba Trarza menacé Waalo, Fatim Yamar Xuriyaay dem signé traité alliance moom ak kooku nga xam ne
duñu nangu woon nguur gi ci moom. Loolu moo indi coow li. Et
Mohamed Ali boobu nag ñëw Waalo ànd ak Fatim Yamar Xuriyaay di xeex ak
Amar Wul Moxtaar.
Et Talaatay Ndeer bi nag, pour nii ñu songee Amar Wul Moxtaar songee Ndeer ba Talaatay Ndeer, il faut que ñu wax leen ni la jamono boobu Waalo ci boppam àndunu woon.
Ndax
Brak Amar Fatim Borso
ma nga Ndar.
Képp ka nga xam ne xarekatu joos nga woon ak néegu ndeyam, yaa ngi àndoon ak moom Ndar.
Moo doon jëkkëru Linguère bi. Kajje Fara Penda Adam Sall.
Moo toppoon ci Brak bi, mais moom itam kenn responsabilisé woon ko. Linguère bi daf ko écarté woon, jël doomam Briok Yërim Bañ Teggereel
responsabilisé ko, mooy itam mu toog di seetaan. Et donc Linguère bi ci boppam moom rek
mook
doomam ñoo yore woon réew mi. Loolu moo tax
keroog ba leen di naari di song,
Waalo donc moo amoon foofu.
pouvoir bu isolé
Léegi nag le 7 mars
1820 ci la Talaatay Ndeer di am. Fekk na ba Talaatay Ndeer di am, fekk na Waalo ak Linguère Fatim Yamar Xuriyaay jëkkëram nekk Ndar, yeneen kàngam yu nekkoon yépp àndandoo ak moom, mu isolé wu. Foofu la Talaatay Ndeer di amee le 7 mars.
Donc ci cinquième
épisode bi nag lu leen di wax nu Talaatay Ndeer amee ak nan la demee.